Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci majalisu Ramadan bi nga xam ne dañ ci nafar di ci fàttalente aaye yi suñu Boroom tabaraka wa taala di melal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg. Tey ñu war a jël juróomi aaya Suuratu Nuur, muy li tàmbalee ci aaya 47 ba ci 51. Suuratu Nuur mooy 24eelu saar ak. Suñu Boroom di wax ne: wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ataana. Nee na nit ñi tuddoo ak njullit, ne ay jullit lañ, dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, te danañ topp ndigalul Yàlla ak njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye summa yatawalla fariqun minhum min baadi zalik, ne gannaaw bu ñu waxee loolu, am na ci biir mbooloo mu ko wax, mbooloo moomu wax loolu, muy mbooloom jullit ñi, am na ci ñoo xam ne dañuy dëddu wan gannaaw loolu ñu wax, du ñu topp Yàlla ci wéetal ko, jaamu ko, dañ koy bokkaale, dañuy jëlee leneen lu ñuy tudde diine ci keneen wala feneen ku dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miñ ne itam dëggal nañ ko, dañuy roy keneen, di jël doxiinu keneen wu wuteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxiinam. Moo tax borom bi ne ñooñu nag kon wa maa ulaayika bil muminin. Gis nga, borom bi dàq na ci ñoom ngëm, ñi wan gannaaw alquran, wan gannaaw sunna ci seenu doxin, indi ay bidaa, toppi aada, ay nit fental leen leneen ci diina, ñu topp loola, loo xam ne kenn mënu koo wutal aw lay ci alquran. Borom bi nee na ku mel noonu, ñooñu seen ngëm Yàlla dëgguwut. Bokk na ci liy wane ne seen ngëm Yàlla dëgguwut: wa ida du'u ila Allahi wa ila rasuli li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun. Wa ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun. Nee na suñu leen wooyee ngir ñu delsi ci Yàlla, muy delsi ci alquran, delsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, ngir mu àtte seen diggante, su amee lu xew seen diggante ak keneen, wala sax lu xew ci seen biir, ñu ne leen ñëw leen àtte ko ci li Yàlla wax ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nee na ba tey am na mbooloo moo xam ne ci biir ñooñu wane ne ay jullit lañ, dañuy dëddu loolu, dañuy dumóoyu. Nga dumóoyu moom moo gën a rëy sax wane gannaaw, ndax nit ki mën naa wan gannaaw di dem, ñu woo ko mu dëppaat. Waaye ki dumóoyu dara nag, kooku boo koy woo sax du ko gestu, xoolatu ko, bàyyi na ko. Nee na ñoom dañ koy dumóoyu. Mooy am na ci jullit ñi ñoo xam ne bu mbir xewee ñu ne leen lii la ci lislaam wax, ñoom topp loi yu bees yii am nga xam ne nit ñee ko tëral moo leen gënal. Da nga koy gis ci miraas, ñu ne kat lislaam lii la ci tëral, ñu ne ñoom li loi yi tëral moo leen gënal li lislaam tëral. Te nag wa in yakun lahumul xaqu yatu ilayhi musinin. Te nee na li ñuy wan gannaaw li Yàlla tëral kat, bis bu ñu jàppee ne ñoo ci am dëgg, bis bu leen arrangé dëppoog lañ bëgg, dañuy ñëw. Boo leen woo ci alxuraan ñu ñëw, boo leen woo ci sunna ñu ñëw, ndax dañ caa gis ne loola dëppoo na ak seen bànneex. Nga xam ne daal seenu topp alxuraan ak sunna mooy na dëppoog seen bëgg-bëgg, saa yu wuteeg moom ñu bàyyi ko fa. Borom bi ne waaw, ñooñu kon afi qulubihim marad am irtaabu am yaxaafuuna an yaxiifa allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaika humu zalimun. Borom bi ne ñooñu mel noonu daal, ñetti mbir yii benn moo leen ci dal xanaa, ndax seen xol yi dafa feebar, dafa feebar ci feebaru kéefar da cee nekk, feebaru naaféq da cee nekk, feebaru bokkaale dafa nekk ci seen xol yi. Wala boog ndax dañuy sikki sàkka ci ne lii ñu leen wax ne Yàllaa ko wax ak yonentam, ñuy sikki sàkka ba xam loolu Maandu na am déet. Wala ñu ragal ne bu ñu ko toppee Yàlla daal da leen di tooñ moo ko yonentam, maanaam àtte bi Yàlla tëral daal ak tooñ la ci ñoom. Mooy ñu ngi koy dégg léeg-léeg ñu naan miraas jox góor ñaar jox jigéen benn, loolu ak tooñ la, ñoo ci waroon a yem. Gis nga kon loola dana tax ay nit du ñu nangoo topp li nga xam ne moo jóge ci Yàlla ak yonentam. Yaxaafoon an yaxiifa Allahu alayhim wa rasuluhu, ne daal ñoom buñ ko toppee kon dañ leen di tooñ. Borom bi ne bal ulaika humu zalimun, li am daal mooy ñooñu li leen dal mooy dañoo tooñ seen bopp, ndax Yàlla moom kenn mënu koo tooñ. Kon ku fi wàcc njub gi nga xam ne moom la la tëralal, boo ko toppee am jàmm fii ci àdduna, am jàmm àllaaxira, ku ko wan gannaaw sa bopp nga tooñ. Borom mi nag wax ñi gëm Yàlla dëgg moom ni ñuy mel, ne innama kaana xawla almuminin ida duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa ataana. Nee na waxi ñi gëm Yàlla dëgg daal, nga xam ne seen gëm Yàlla wér na, seen tontu boo leen nee kaay leen ci li Yàlla wax, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, nee na lañ lay tontu mooy dégg nañu li nga wax, dañ déglu bu baax, déglu la, te itam ne nangu nañ koo topp, danañ ko topp, duñ ca teg waaye, duñ ne Yàlla nee na ba noppi ñu naan waaye, waaye diw sàngam moom defu ko woon, wala diw sàngam moom waxu ko woon. Loola ñi gëm Yàlla dëgg moom duñu wax lu mel noonu, ndax saa yoo bàyyee li Yàlla wax wala ngay jële diine ci feneen foo xam ne jógewul ci Yàlla, kooka yaa ngi koy teg place Yàlla. Soo bàyyee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale itam di roy keneen ci sa diine, kon jël nga keneen teg ko place yonent bi. Li borom bi naan am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Waaw, ndax da ngeen a am ñeneen ñu ngeen di booleeg Yàlla, ñu leen di tëralal ci diine ji lu Yàlla diglewul. Jamono bu ne ñu fent dara, fent ay bés, fent ay xew-xew, di ca digge ay tuyaaba yu rëy yoo xam ne mënuñu lu laa wax fenn fu mu ñëw ci alquran wala fu mu ñëw ci sunna. Ñoo ko fental seen bopp ngir bëgg caa gën a mën a téye nit ñi pour jariñoo leen. Waaye borom bi ne nag ñi gëm Yàlla dëgg moom, bu ñu nee leen lii la Yàlla wax ci mbir, lii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, maanaam fu leen alquran dabe rek ñu taxaw. Mën nañoo nekk ci njuumte, waaye bu ñu ne la ah lii kat waroo koo def, lii la alquran wax, dañuy daal di nangu, lii la sunna wax, dañuy daal di nangu. Borom bi ne wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy texe bu ëllëgee. Gis nga kon am na ñoo xam ne Yàlla dàq na ci ñoom ngëm, mooy nekk ngëm duy wax rek waaye ay jëf la. Am na ñoo xam ne nañ gëm nañu Yàlla waaye defuñu benn engagement, jaamu Yàlla yi sax fonkuñu ko. Buñ nekkee ci seeni liggéey wala seeni jotadi, julli sax duñ ko programmé, dañ naan ba ma noppi rek ci li may def. Ñu ca bari itam koor gii dañ koy doyadal lool, duñu woor, wala bu ñu wooree itam dañuy mel ne ku wóorut, ca wax jaag, caaxaan yaag, bëloot yaag, mariage yaag, seetaan film yaag, théâtre yaag, yooyu ci la ñuy jeexal ne damay dàq koor, ne damay dàq koor. Xam nga loolu dara gënu ko nekk ak gàtt xel. Gan goo xam ne dafa ñëw di la gane ne la loo ma jox rek ma yóbbaaleel la, loo ma jox ci lu baax rek ma yóbbaaleel la, nga ne da ngay dàq gan gi. Dàq ko mooy bàyyi ko ca kër ga mu toog, yow na nga génn di taxawaalu ji, ngir na xëy na bu sonnee dana dem, wala dana nelaw, wala bu ma gisul dana dem feneen. Fexe ba bëccëg bi jàll ci loo xam ne da ngay bañ a yëg mar wi ak xiif bi, bañ a yëg ne da ngaa woor. Loola ku ko def bu boobaa sa bopp dong ngay nax. Ñooñu la borom bi ne ngëm Yàlla gu mat nekkul ci ñoom. Waaye ku am ngëm Yàlla gu mat moom, buñ ne ko lii la Yàlla wax, lii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, du ca teg waaye daal di bëgg andi ay nit teg. Te ñooña ngay wax ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen fi jiitu. Bu ñu waxee ñu naan li mag ñi nekkoon, mag ñi yonente bi moo leen mag ci diine, ci lislaam. Lislaam moom yonente bi ci mag ñëpp, ndax ci moom la diine ci tàmbale. Ku fi ñëw rek gannaawam nga ñëw. Ñoo xam ne sax yonente bi jógee na fi junni at ñu doog a ñëw, ba noppi ñu tuddi leen ay mag. Waaye ñi leen mag nag ñoom it am na ñu leen mag, xëy na ñoonu mag noonu, waaye ñoom it am na ñu leen mag. Te ñoom bi ñëwee fi lañ fekk alxuraan mu mel nii mu mel, fekk fi sunna mu mel nii mu mel. Buñ ko soppee nag andi seen yeneeni mbir, ku ne dama fi bàyyi yooyu, ñu ne da ngaa bàyyi li mag ñi nekkoon.
Kon da ngaa jël la mag mu mag ma nekkoon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy mag mu mag mi, moo ki saxaabaam. Kuy jël diine ci ñoom nga koy jëlee. Moom la borom bi ne wallazina tabaauhum bi ihsaan, ku leen topp te rafetal saw toppiin, da nga dugg ci ngërëm la leen Yàlla gërëmoon. Kon nag mbokk yi, loolu mooy jotaayu tey bi. Ñu xam ne daal diine dafa am fu ñu koy jëlee. Lu la ci waay wax ak kooka loo ko naw naw, nee ko waaw, lii nga ma wax nag fu mu nekk ci alxuraan, lii nga ma wax nag fu mu nekk ci sunna yonent bi, fu ko yonent bi wax. Bu la naan waaw déedéet, am mag a ko waxoon, benn waaye ko góor gu baax a ko waxoon ak yooyu yëpp, nga ne ko nag kooku moom kenn yónniwu ko ci man, binduma, kon waruma koo jaam, yónni wuñ ko ci man, kon itam waruma koo topp ci la mu xalaatal boppam di ko def. Ndax kat bàmmeel ku ci dugg kenn du la laaj kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku rek la la Yàlla booleel, boobu la lay laaj noo def ak moom. Keneen koo fi wut yaa ko booleeg sa bopp, keneen koo fi wut yaa ko booleeg sa bopp, Yàlla moom boolewul ak moom. Dëgg la nag, mën ngaa boole nit ak sa bopp ngir mu wan la, xamal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal la ko, waaye àndoog moom pour jëmmi boppam, waaye da ngay ànd ak moom ngir mu wan la yonent bi. Mel nga ñëw ci dëkk, jël gone ne ko wan ma kër dëkk sàngam, kër sàngam, wan ma kër sàngam. Gone gi li nga koy doyee mooy kër gam lay wan, waaye du caagee ni gone gi moo la tax a jóg, déedéet. Kon koo wut itam, yaa xam sëriñ nga ko tudde wala loo ko mën a tudde, ku lay wan yonent bi la. Waaye su fekkee boppam la la wan nag, yamale la ci boppam nag, ah loola boo ko nangoo boobaa nag sànku nga, te bu ëllëgee da nga ko réccu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.